Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiallahu an seyxina Ahmadul Qadim wa ala xudwatina al azim Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Barkeb Cheikh Abdul Karim Mbakke Fadilu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ko joyal moom sunu Borom mbooleem xeeti cant yi ngir moo ko yeyoo, di julli ci Sayyiduna Muhammad, sangub sang yi. Waaye noo ngi feddliwaat sunu kóolute ci Cheikh Ahmadou Bamba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi balu xaq mboolem mbokk yi, di leen baal, di ñaan Yàlla sama Borom boole nu jéggal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb, waaye ak mbooleem kuy sol sa dal rek te lislaam tax laa jóg. Ñu ngi nuyu tey ziyaara mboolem mbokk yi ñuy teewlu, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen seenu bëgg. Ñu dellu siwaat ci xew-xew boo xam ni mbooleem mbokki jullit yi bàyyi nañu ko xel, mu jëm ci ñaari rakka yi nga xam ni ñoom la Cheikh Ahmadou Bamba julli woon ci bureau gouverneur ci Ndar le 5 septembre 1895. Yàlla dogal diggante boobu bari fu mu jaar, ndax ku ne xam na ni ci saayir ñëwug Maam Abduloo ci Mbakke Bari Jolof moo waral woote bi ci sëriñ bi ak Sàmba Lawbe ci ab tënk. Waaye fekkoon na sëriñ bi jaayante woon ak boroomam bañaan yoonu géej gi. Dinaa koy faral di wax ni kon balaa moo dem Mbakke Bari Jolof, ñaanoon na Yàlla yoonu géej gi, muy la ñu nettali ca lantikaafam ca weeru kooru, ca tul weeru kooru ama bay sa sin 1312 lésir, te jaayante woon ceeg boromam ba tukki bi du woon lu mën a ñàkk. Nga xam ni moo tax bi ñu waree mu jot ndigal ci génn Touba ba tax mu sanc Mbàkke Bari Jolof ca 13 fan ca weeru Zawal, weeru Korite, ama bay sasin 1312 ci gàddaayu Seydina Muhammad, ba nekk fa weer yooya mu fa nekk. Yàlla dogal Mbàkke Bari googu la ko Maam Abduloo fekk di ko seet si nu mu fa tooge, far fekk fa Sàmba Lawbe, waral kalaame ba mu kalaame ca borom Ndar ak pexe ya ca am yépp. Xam naa ne bu ñu demee ba jamonoy weeru safar wi dinañ ko gën a tàllal, waaye comme birob Ndar bi moo tax a jóg waxtaan wi, Yàlla sama borom dogal convocation yi ñëw ba ni mu yónnee Maam Thierno Ibrahima Fati moom sëriñ bi ci gouverneur. Maam Thierno dem waxanteeg gouverneur la mu waxante woon ak moom. Bokk na ca la ko gouverneur bi wax moom Maam Thierno: yow nii nga mel ak nii nga fi ñëwee, loo wax dëgg la, waaye ki nga wax ni moom moo la fi yabal, ñi ñu yabal ngir ñu jëli ko te bàyyi koo nañ fi balaa ngaa ñëw, muy commandant Leclerc ak ñamu àndaloon ngir ñu jël si sëriñ bi ci Mbakke Bari Jolof. Nga xam ne Maam Thierno wax nañ ni loolu tax mu topp sax ilmu nujum, di xoom, di dox ci biddiw yi ba génne si Mbakke Bari fajaru 10 août 1895, waaye doon bisu samedi, tolloog 18 fan ca weeru safar wa, muy li ñuy wax 18 safar 1313 lésir.
di 1313 ci atum gàddaay gi, doon bisu gaawu, samedi. Ñëw wax ak sëriñ bi, sëriñ bi xamal ko ni jot na ndigalu Yàlla ca noona mu demee, ba tax mu départ ci bis boobu. Moom sëñ bi xëy jaar Melax, wax nañ ni wàcc Jeewal, fa la dajeeg nasaraan bi, commandant Leclerc ak ñam àndaloon. Jeewal la dajeeg ñoom, fanaan fa. Yàlla dogal mu bàyyi koo fa ba ñu xëyee ca dimanche ja ca yor yor, jaar Kokki ba mu guddee mu fanaan si Louga, yendu Louga ba tàkkusaan, fa la jële saxaar gi wàcc Ndar. Séjour Ndar 28 jours la, 38 jours la, weer ak juróom-ñetti fan sëñ bi def na ko Ndar. Bari na xew-xew yi fa am, bokk na ci magi Ndar yépp ñi nga xam ne ay jullit lañ, duñu woon taalibe Sëñ Tuubaa, waaye ay jullit lañ yu bëgg lu baax rek. Dem nañ ci gouverneur, waxtaan ak moom ci xamal ko ni kii ñu gis tu kuy fetal jihaar, kii ñu gis tu kuy xeex, kii jaamu Yàlla moo ko ñor ak liggéey bi muy liggéeyal Rasulullahi. Ba tax borom Ndar waxoon leen ni yéen bind leen lettre bi nga xam ni moom ngeen ko ñaanale intervention, waaye mu ngeen demee ci moom mu bind lettre wax ni moom fetalul jihaar, xeexul ak ñun, bu ko defee ñu bàyyi ko mu dellu. Ñu ñëw waxtaane ko Cheikh Ahmadou Bamba. Biñ ko waxtaanee ak moom, wax nañ ni sax ka ñuy wax sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey, ab jàngalekat la woon ca école élémentaire ba, ab enseignant la woon. Sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey wax nañ ni moo jël seen kàddu wax borom Touba li ñu wax ak nasaraan bi ak li leen nasaraan bi tontu. Wax nañ ni sëñ Ahmadou Bamba wax ko ni Ahmadou Ndiaye de, ñaar ñu yàquwante boo leen di defaree da ngay njëkke ca ka jekku. Tubaab bi jàpp moom maa ko jàpp. Boobu nag tubaab bi jàpp moom maa ko jàpp du neex a dégg ci ay wax. Ba tax ñoom bi ñu inquiété woo ci tubaab bi jàpp moom maa ko jàpp, sëriñ bi jox ko lam tàmbali woon ca xasida ak asiru ma al abraar, xamal ko ni lii tax nga gëm ni maa ko jàpp mooy yow doo wopp doo faatu ba ma ànd ak moom ba dem ba dellu si, dinaa la fekkaat Ndar fii, dinaa ñëw ci sa kër nga delloo ma téere bi. Yàlla dogal ñu xëy, sëñ bi ci li mu nettali boppam wax na ni 10 sàndarmay nasaraan ñoo ànd ak 10 sàndarmay nit ku ñuul. Loolu sëñ Ahmadou Lamine Diop Dagana la ko nettali, waaye jamono bu fekk na mu ñëw résidence surveillée Njaareem bi mu koy nettali sëñ Ahmadou Lamine Diop. Mu xëy jàng Xisnu Labraar yor ko ci loxoom di muuñ lu yàgg. Sëñ Ahmadou Lamine Diop nuyoo ñetti yoon, sëñ bi nekk ci muuñ gi rek. Bi mu demee ba mel ni ku dellu si la ko wax ni ko ndax xam nga lu waral sama mbég mi? Mu ni ko ah Mbàkke, bëggoon naa koo xam de. Sëñ bi wax ko ni fañ ma dalaloon ca Ndar danoo xëy yabal fa 10 sàndarmay nasaraan ak 10 sàndarmay nit ku ñuul, ñu jël si ma di ma yóbbu ci seen barab ya. Sëñ bi wax ko ni 10 ñu ñuul ñi jiitoo ma 10 meetar, ma jiitoo 10 nasaraan yi 10 meetar. Ni ko Ahmadou, may dox ba mu yàgg sama dal dagg. Sëñ bi wax sëñ Ahmadou Ndiaye, sëñ Ahmadou Lamine Diop Dagana ni ko bi dàll wi daggee am ci nasaraan yi ko daw ñëw lam takkoon ca ndiggam mu tekki ko defare ko dàll wi jox ma ko, ndax am defaru ko woon sax ngir wormaal ma mbaa mu defar ko ngir weeg ma, waaye waxtu wa leen seen kilifa ya wax ni naa ko yegg si ca barab ba la doon bañ mu toxu. Bi ko suñ waxee loolu ko sàndarma booba nag, nasaraan booba defaroon dàll wa ca Ndar moo faatu tey ca Tugal. Ma gis malayka koo bi yu ne wàcc fa di jël ruuxam nga di yóbbu àjjana ngir dàll wam ma defaraloon ca Ndar, moo waral sama mbégum tey mi. Loolu mooy tekki ni Seex Ahmadu Bamba lu ko waaye defal Yàlla fay la ko, lu ko waaye yéene Yàlla defal la ko. Bi mu ñëwee ñoo ngi ko dalal tey fii nga xam ni ab restaurant la, waaye ca booba camp militaire la woon. Léegi ab restaurant la, moo dend ak fi ñu tabax statue boobu tudd Faidherbe ba. Booba camp militaire la woon. Ba fa demee ba léegi cour bi ñu ko bañoon muy dox ak néeg bi ma nga fa. Foofa it la kubéeru tunnel bi ñu ko jaarale, parce que dañ doon bañ révolution am. Tabax defaruñu woon tunnel bi ngir Serigne Touba, Dañ doon bëgg bu révolution bu ñu ñuul ñi révolutionné, ñu jaarale gouverneur foofu, indi ko ci camp militaire bi. Waaye bi ñu indee sëñ bi foofu ba war koo yóbbu ci gouvernance, foofu lañ ko jaarale, ci tunnel boobu lañ ko jaarale, génne ko gouvernance, dugal ko ci néeg boobu nga xam ni li ñu tabaxee lal bi moom mooy danoo aj côté bee, wàcce côté bi, nga xam ni nit mënu cee tëdd mukk tëraay bu baax. Ñu bëgg ko ko puniré, waaye Yàlla dogal ki ñu bëgg a def loolu moom du koy nelaw bañ mën a am ci moom ndam ci loolu. Booy xiisee, maanaam bu fekkee da ngay xatal nit ci ab lal ak ab tëraay, day fekk nga koy xatale kook day nelaw. Waaye sëñ bi kenn xamewu ko nelaw. Nettali nan ko lu nekk ba mu des fii lañ ko fekkoon muy nelaw. Comme mosuñoo dégg ni fii lañ ko fekkoon muy nelaw nag, ku koy mettital ci ab lal, sa coonoy bopp lay doon rek, waaye doo ci am ndam. Wax nañ ni mu ne fa nag ba bisu le 5 septembre boobu ci lañ ko indee ci salle d'attente boobu fi mu jullee. Nañ bi mu duggee lallu der bi, kàbbar, julli ñaari rakka yu yàgg lool, ndax benn rakka bi Fatiha la jàng ak Suratu Baqara, beneen rakka bi mu jàng Fatiha ak Ali Imran. Mu yàgg lool. Bokk na ci li gënoon a naqari gouverneur bi. Mu wax ak moom ci yamu wax ak moom yu bari, waaye metti lu julli gi nag. Mu ko waxee ni sunu barab bii nga jullee, ana lan moo tax nga julli ci? Daf koo xamal ni barab bi da ngeen a wax ni yéene ko moom rek, waaye moomoo leen ko, te Yàlla moo sàkk barab yépp moom ko, te barab yi, barab yi suuf yi, bu mu ci sàkk rek ñu jaamu koo tax. Te comme tàbbi naa fi, li may njëkk a def mooy jaamu ko. Man fu ma tàbbi jaamu fa sama borom laay def, lu may def ma door ko faa def, ndax barab yi mu sàkk yépp ñu jaamu ko moo tax mu sàkk ko. Comme ñu jaamu ko moo tax mu sàkk ko nag, bi ma fi wàccee dinaa ko fi jaamu ba noppi, lu may def ma door koo def. Nga xam ni foofa rek tubaab bi ci boppam, sëñ bi li ñuy wax humilier, sëriñ bi def na ko ko, ndax ni mu toogee jublu penku, tere julli ba ñëpp bàyyi ko, sëñ bi di julli wan ko ginnaaw. Xam nga koo xam ni dañoo war a yaakaar ni li muy tere boo ko defee daa war a dal ci kaw, ci sa kaw. Booy def dara da nga koo war a teg ci sa kanam moom, baa nga jàkkaarloog moom. Waaye sëñ bi da koo wan ginnaaw julli, maanaam da koo wan ni yow doo dara rek. Tubaab bi naqaru loolu lool, signé loo ko li mu bëgg ñu signé ko. Sëriñ bi gàntu ko, xamal ko ni Yàlla rekk mooy buur. Signature mu wan ci ni benn buur moo am, Yàlla la. Man benn buur lay jaamu, Yàlla la. Benn buur it laa xam, Yàlla la. Lislaam ay sama diine, Sayyiduna Muhammad mooy sama yonent, Alquran mooy sama téere bi may attewoo, constitution bi nga xam ni moom ci laay attewoo Alquran la. Waral ñu jugé ko, def ya ñu def yépp. Balaa ñu ko génne foofa nag Ndar, yóbbu nañ ko fa ñuy wax jardin d'essai, ba boole ko fa ak gaynde. Waaye Yàlla nooyal gaynde ga, mu bóof fa wetam ba keroog ñu koy génne. Biñ ko génnee nag la mel ni gaynde gi daa xabtalu. Wax nañ ni am na ko mu jot a fàdd ca ñoom nasaraan ya sax. Bi mu xabtaloo ba mënuñu koo jàpp, wax nañ dañ koo mujj fetal. Ndekete ñoom dañoo luye woon gaynde gi. Borom gaynde ga da leen a mujjoon a porter plainte moom, ñoom ñu dem ci yoon. Mu mel ni loolu mooy séjouru Ndar. Ñu door ko waajal nag ngir yóbbu ko Ndakaaru. Mu def fi séjour bi mu def Ndakaaru, waaye loolu xam naa ci kanam lay doon, ndax waxtu wi jeex na. Ci beneen émission bu.